Élément bi pare na, nee na élément bi pare na. Alors Bessel, aujourd'hui on va à la découverte de Karantaba, c'est ça?
Waaw Dieynaba, dañuy dem rek Karantaba. Karantaba nag, boo ko déggee, turu soose la. Mu ngi nekk nag foofu nga xamante ne moom mooy Casamance. Mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu am solo la, dëkk boo xam ne dëkku historique la. Li ñuy def rek mooy téléspectateurs yi ñu dem seetaan dëkk boobu, ngeen découvrir ko, déglu maire bi nga xamante ne moom mooy maire Karantaba, lan la wax ci dëkk boobu.
Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen féliciter ci la nga xamante ni moom ngeen di def fii ci commune de Diembéring. Carabane dafa bokk ci les 21 villages yi nekk ci commune de Diembéring. Donc Cap Skirring ci la bokk, Kabrousse ci la bokk, Diembéring ci la bokk, ak yeneen dëkk yi nga xamante ni moom moo nekk ci île yi. Donc Carabane île la. Carabane nag, su fekkente ni dañ leen koy expliquer, am na benn rôle bu rëy boo xamante ni bi joué woon na ko ci colonisation. Rôle bi nga xamante ni bi Gorée joué na ko ci colonisation, Carabane c'est à peu près loolu la joué fii ci kii. Tubaab bi bi muy ñëw pour conquérir le territoire, fii la amoon premier contact am, ba mu tax bàyyi na fi école spéciale. Benn école la woon boo xamante ni bi ñu gënoon dëgër bopp ñoom la ñuy indi fii pour jéem leen a redresser. Fii itam am na benn église bu fi nekk, église bu yàgg yàgg la, su ma juumut sax bokk na ci première église yi nga xamante ni ñoom ñoo fi si sampu fii ci Casamance. Rax ci dolli am na donc d'autres activités yoo xamante ni yi mu ngi fii tey ci Carabane. Am na par exemple benn bàmmeel boo xam ne xam naa visité ngeen ko sax, la tombe de Proté. Proté bokkoon na ci ñi njëkkoon ñëw fi ci dëkk bi pour rek annexer population yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon. Joolaay fi nekkoon ci période boobu, ñu xeex ak moom, daal di ko jam benn flèche boo xamante ni dafa amoon poison. Moom balaa laata mooy dee, daa am ay kaddu yi mu leen waxoon, xamal leen ni fi daal même bu dee faatu naa sax, dama bëgg buñ may suul, buñ may denc, da ngeen may teg en face, damay jàkkaarloo ak samay ennemis te bëgguma tëdd. Donc dañ ko denc fi mu taxawee ak fi mu donc jàkkaarloo ak ennemis yi, maanaam ñi jóge woon fii ci côté donc Bliss. Donc yooyu yëpp histoire la yoo xamante ni yi tey jii tey dafa baax sénégalais yi ñu ñëw découvrir si ko, c'est tout à fait important. Loolu moo tax bi ñu DG SAPCO tàllalee loxo par rapport au programme, dañ ko nangu, dañ ko nangu parce que tout simplement xam nañ ni tourisme moom mooy suñu yaakaar. Fii ci Carabane, macha Allah, touristes yi ñu ngi fay ñëw bu baax a baax. Dañ fiy ñëw parce que tout simplement offre touristique bi dafa bari. Fii ñuy def donc suñu jotaay bi ci kaw pont bi la, le ponton bi nga xamante ni état Sénégal moo ko réalisé. Bateau Aline Sitoé Diatta fii lay jaar, bateau Adiène, bateau Jambon, ñoom ñëpp fii la ñuy jaar. Ba mu tax tey man dama jàpp ni Carabane mën na nekk comme un quartier de Dakar. Dimanche lay jógee fii pour dem Dakar, vendredi lay jógee Dakar pour ñëw fii. Su ko defee, le fonctionnaire bi nga xamante ni dafay bëgg a passer fii benn week-end à Carabane, mën na jël otoom, dawal ko ndànk, ñëw ba ci port ba, dugg ci bateau bi vers 18 heures, fajar le lendemain mu ngi fii ci Carabane. Mu toog ba le dimanche ci waxtu bi, mu daal di jëlaat bateau bi, dugg, fajar mu ngi waat Dakar. Moo tax ñun ñu jàpp ni fii ci Carabane dañu bëggoon rek dagg benn suuf boo xamante ni bi dañ koy jox monsieur le président de la République, mu tabax fi benn résidence secondaire am, benn résidence boo xam ne kër la, comme këram bi nekk Popenguine, comme këram bi nekk itam Plateau, n'est-ce pas? Parce que kooku dafay tax waa Casamance ñu gën a jàpp ni vraiment nit ñi dañ leen a jox gëdd. Fii seen koom-koom mu ngi dépendre ci produit halieutique, maanaam lépp lu ñuy liggéey ci géej, lii di jën, lii di yoxas, lii di paañ, lii di tuufa, cekkeen yi xam nañ ko bu baax a baax. Donc xam naa ni loolu mooy seen force, n'est-ce pas? Waa Carabane loolu mooy seen force. Waaye tourisme bi nag moom moo téye loolu yëpp. Bu tourisme bi doxee, activités yooyu yëpp dafay doxaale.
Mu nekkoon kon reportage bi nga xamante ni Bessel indi na ko ca Carabane, moom lañ ko gën a xamee, mais Karantaba moom mooy kon turam dëgg, nekk ci bët Saalumu Sénégal. En tout cas nee na côté Cap Skirring, côté Ziguinchor, lépp lu fa jógee mënta nekk loo xamante ni du fees bët. Macha Allah, foofu moom lu jëm ci verdure, lu jëm ci culture, dañ koo matal ba mu mat.
Waaw, xam nga am na sànq benn monument, genre monument la. Loolu boo ko xoolee du monument, maanaam bàmmeel la. Nit koo xam ne ni nee nañ dafa dëgëroon bopp, mais dafa nekkoon nit koo xam ne dafa amoon force, amoon pouvoir, mu doon xeex ak ñeneen. Léegi moom mu ne ñu mënuñu, amul benn pexe bu ñu def pour rey ko. Moom moo nekk nii ci image bi. Mujj bi dañ ko poson pour mu mën a dee. Léegi balaa muy dee nag mu ne leen: li ma leen di ñaan rek, bu ma kenn tëral, na ngeen ma taxawal, daal di may denc, suul ma. Loolu moom moo tax rek ñu ngeen gis loolu mel ni monument. Nit ki dañ ko taxawal suul ko parce que loolu la sàkk woon. Mu ne boo leen may suul tamit, bu ma woon ginnaaw samay noon, parce que wóorul, mun nañ ma suul sax ñu ñëw def ma dara. Kon naa jàkkaarloo samay ennemi, bu boobaa luñ may mënta def rek ma mën leen a gis, moo gën ma leen di woon ginnaaw. Looloo tax ñu dencee ko noonu. Mu nekk, waaw, moo nekk ni mu nekk histoire boo xam ne bu am solo la. Dañ ko Déedéet, dañ ko taxawal.
Suuluñu ko.
Lii nit la.
Nit la kay.
Fii ci Sénégal.
Waaw.
Karantaba.
Fu mu ne?
Carabane, l'île de
Carabane, l'île de Carabane, mu ngi
Oustaz, mën na ne.
Dañ ko taxawal, kenn tëralu ko.
Seen aada la.
Moom moo non, moom moo ko sàkk woon, mu ne bu ko kenn tëral, parce que buñ ko tëralee amaana noonam yi bu ñu ñëwee munta xeex ak ñoom. Moo tax nee na tamit bu mu won ginnaaw noonam yi, bu mu leen wet, bu mu leen won wet, mais na jàkkaarloo ak ay noonam pour ñooñu tey. Waaw, pour ñoom moo tax na boo xoolee dañ ko taxawal mu jàkkaarloo nag ay noonam. Moom moo nekk noonu. Mu nekk tamit église boo xam ne église bu mag a mag boo xam ne tamit bu fa nekk, mu ne église boo xam ne église bu am solo la, bokk na ci église yu ñu njëkk a samp fi nga xamante ne rek moom mooy Sénégal, te ay nasaraan ñoom ñoo ko def. Li ci gën a metti nag ci dëkk bi mooy que accès bi du oto, parce que xam nga dëkku île moom tout le temps dem dikk bi dafay xaw a jafe. Muy rek gaal yi nekkuñu gaal yoo xam ne dañoo disponible tous les jours booy dem, parce que dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku géej la, dem dikk bi dafay metti, amuñu ay gilet de sauvetage comme ni mu waree. War bi nga xamante ne bu ñuy dem ci gaal yi war nañu mun a protéger wu. Gaa am na gaal yoo xam ne am nañ ko, mais si wàllum tamit tourisme, mu nekk paysage boo xam ne bu rafet la. Tey boo fa demee sax da nga naan est-ce que man Sénégal.
Alfi nee na foofu rek la bëgg a dem.
Non, Alfi dama koy yóbbu.
Moom
Mais loolu est-ce que du problème Bessel aussi, parce que accès bi bu dee dafa difficile, touristes yi war fa ñëw, keneen ak keneen, ñun ñi nekk Sénégal, est-ce que loolu du jafe?
Xanaa déggoo enclavement yenn dëkk yi fii comme Île à Morphil.
Voilà, mu ngi noonu nag. Loolu moom moo tax nag, parce que tey ci wàllum tourisme, pour ñu tamit ñu xaw koo gën a exploiter, il faut que tamit ñu teg fa ay gaal yoo xam ne ni touristes yi mun nañ fa dem, parce que boo xoolee bateau bi, dégg ngeen mu wax ko maire bi, moom moo nekk maire bi, vendredi la fay quitter daal di ñëw Dakar. Donc tout le temps balaa muy atterrir Casamance daf fay jaar ba pare, parce que daf fay jël ay nit. Waaw, boo tardé bateau bi Ziguinchor, mun nga jël gaal mu indi la ba foofu, nga jëlaat bateau bi daal di ñëw. Mais lu ci gën a neex mooy sécurité bi nga xamante ne tamit am na fa, parce que homme de tenue yaa ngi fa jour et nuit, ñu ngi garder, xool bateau bi, xool tamit la fa amoon année yi at yële passé mu bañ faa mën a amaat. Donc tout le temps ñu ngi contrôler géej gi. Mu nekk loo xam ne vraiment mooy li ma gën a marqué. Gaa dëkk bi taaru na, mais nga xool tey dëkk bi ngay dem am na sécurité. Boo ñëwee militaires yi, waa ñoom ñoo lay njëkk a accueillir. Voilà, ñu am tamit benn poste de santé bi nga xamante ne poste de santé militaire la, moom moo fa nekk. Dëkk bi bu ñu feebaree foofu la ñuy dem fajo. Te ko wax nag poste de santé militaire, moo xam ne du poste de santé Ndiogaan. Waaw, donc maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal poste de santé boobu, parce que bi ma amee foofu jafe-jafe ñoo ma fajoon.
Yow kay yaa ngi soog a wax.
En tout cas.